UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Kàddu yi njiitu réew mi, président Macky Sall, 31 fan ci weeru ko décembre wii ñu génn, daanaka yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy génn soit kenn ku ci ne ak la nga xam ne kon jukki nga ci ngir rek fàttaliwaat ko. Le Soleil yéen kaay moom ma nga ci wàllu taxaw bi nga xam ne kon fas yéene ko taxaw néew doole yi, rawatina ñi nga xam ne kon ñoo doon jot bourse de sécurité familiale yi nga xam ne kon war nañu ko jële ci 5000 yóbbu ko ci 7000. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lépp rek koppare war naa toll si 450 ci ay milliards yoo xam ne kon fas yéene nañu ko dugal rek ci li nga xam ne kon mooy lu ñuy jëfandikoo, doon rek produit alimentaire yi ak lu jëm ci wàllu ko courant bi. Président Macky Sall, yéen kaay bi ba tey di Vox Populi di xam le rek ne ville bilan bi nga xam ne kon moom la nekkoon ci 2022, lam ci jotoon doon liggéey ak li mu yéene ci 2023 bi, loole la doon waxtaan ak askan wi. Yéen kaay bi xëy di dellusiwaat di fàttali rek ne lu jëm ci wàllu bourse de sécurité familiale yi bëgg na ko yokk, waaye tam jumtuwaay doon tali yi ak lépp lu jëm ci wàllu ndox meek assainissement bi ba ci wér-gu-yaram bi ak naka lañ ma def ba rek lu jëm ci wàllu ko dund gi mën a jàppandi. Moom jiitu réew mi fësal na li nga xam ne kon mooy yéeneem doon procès yi gën a mag ci moom. Ba tey yéenekaay bi di Enquête di xam le rek ne chantier président Macky Sall yi jëm na ci wàllu xeex ak li nga xam ne kon moo di ndóol gi, waaye itam jumtuwaay yi gën a mën a jàppandi ak yore na nguur gi itam ñu gën ko mën a xoolaat lu jëm ci wàllu réalisation doon li nga xam ne jot na ko liggéey, waaye itam ñaan yi nga xam ne kon ñaanal na ko réew mi. Yéenekaay bi xëy tënk ci kàddu njiitu réew mi. Ba tey yéenekaay bi di L'Info ma nga ca discours njiitu réew mi nga xam ne kon doon na ko ci yëkkati. Ba tey yéenekaay bi di xam le rek ne lii discours troisième mandat lanu ko mën a méngaleel, ndax bu ñu koy xool ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di Sénégalais yi, daanaka ñu ci bëre bëri ci nga xam ne koy jot nu ko dégg, nee nañu lañ ca gis rek mooy koo xam ne kon dafa ñëw ngir campagne leen ngir ñu mën koy joxaat baat. Yéenekaay bi di xam le rek ne daanaka ab propagande doon rek fexe ba askan wi gën koo bàyyiwaat xel. Loolee mooy li nga xam ne kon mooy discours bi. Ba tey yéenekaay bi di xam le rek ne fi mu toll nii daal lu jëm ci wàllu réalisation yi nga xam ne kon nguur gi def na ko, loolee moom njiitu réew mi fësal na ci lu bëri bëri. Walfadjri Quotidien ba tey ma nga ca taxawaay bi nga xam ne kon moom njiitu réew mi taxaw na ko ca ngir rek ñii di askan man koo déglu. Ba tey lu jëm ci wàllu ko ñetteelu candidature bi nga xam ne kon ñu bëri ña ngi ko ca doon séentu, yéenekaay bi di xam le rek ne ñu bëri ñi nga xam ne kon ñoo ngi ko doon xaar xaddi nañu, ndax dégguñu ko benn yoon ci message doon kàddu yi nga xam ne kon yëkkati na ko ca. Ba tey yéenekaay bi di xam le ne addu yi ci ndorteel at mi nga xam ne kon njiitu réew mi doon na ko ca yëkkati, la ca ëpp rek ci lam doon wax mooy ab bilan doon li nga xam ne kon moom la fi jot a liggéey, waaye tam perspective doon li nga xam ne kon mooy ab jubluwaayam. Loole nag kon lañ fa jot a déglu. Walfadjri Quotidien xëy di xam le rek ne loolee mooy kàddu yi nga xam ne kon fesal na ko ca. Ba tey njiitu réew mi di xam le ne lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko ca, su naataango yi ñoo xëy di xam le rek ne naam mi ngi doon wax rek, am na ñeneen ñoo xam ne kon bés boobee déglu wuñu ko, daanaka tëggum bool lanu gonto. Yéenekaay bi di fàttaliwaat concert de casserole bi nga xam ne kon waaye Yewwi Askan Wi doon nañu ko ca woote. Su naataango yi xëy di xamal rek ne jamono ji nga xam ne kon njiitu réew mi mi ngi doon wax ak askan wi, waaye Yewwi Askan Wi ca lañu woote ñoom itam ngir rek tëggum bool. Ba tey yéenekaay bi di xam le ne concert de casserole bi nga xam ne kon def nañu ko ca, ñii di conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi ñoo ko woote woon. Yéenekaay bi di xam le rek ne buñ sukkandiku ci Walfadjri, lim bu takkoo takk ci ay doomu aadama ñëw nañu wuusi leen ci quartier yu bëri yoo xam ne kon ma nga ca Ndakaaru. Daanaka coow li foo demoon rek yaa ngi dégg kandang kandang ji nga xam ne kon doon nañ fénqale bool yi ak cin yi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne boole ceeg nag klaxon doon cornet oto yi nga xam ne kon doot na ko caa nemmeeku. Walfadjri ñu koy nettali. Laas yéenekaay moom nag xëy ca wet ga ne nag luñ ci mën di nemmeeku moom woote bi nga xam ne kon waaye Yewwi Askan Wi woote woon nanu ko, lañ ca doon séentu amuñu ko ca, ndax mbooloo mu bari wuy si wuñ leen. Ba tey yéenekaay bi di xam le ne message à la nation doon kàddu yi nga xam ne kon doon nañu ko cay yëkkati ak lu jëm ci wàllu concert de casserole yi. Daanaka nag bu ñu koy xool li nga xam ne kon moom moo di askan wi, ñoom kenn ku ci nekk rek tànn nga fa nga bëggoon. Bés bi Le Jour moom ba tey ma nga ca rapport Cour des comptes bi nga xam ne kon coow la ci biir réewum Sénégal, ne nag lu jëm ci wàllu ñetteelu mandat bi moom kenn déggu ko, waaye tam ñoom njiitu réew mi xam la ne rek ne lu jëm ci wàll ka taxawaay bi nga xam ne kon Cour des comptes taxaw nañu ko ca, rafetlu na ko, ne nag mbir mi moom nañu ko topp ba mu sës, waaye tam lu jëm ci wàllu ko dalug réew mi moom bokk na ci li ko ñor lool. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay 2024 lan lañ cee mën di séentu. Su naataango di xam le ne lépp rek mi ngi leer ci 2023 ji nga xam ne kon moom la ñuy doog a dugg. Le Quotidien yéenekaay ba tey ma nga ca tëggum bool doon concert de casserole bi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ca, ne nag luñ ci mën di nemmeeku nag lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ca, loolee doon loo xam ne kon diggante nguur gi ak kujje gi ku ne wane nga ca bopp. Ba tey mbirum soxna Amy Ndiaye mi nga xam ne kon député la ci Pencum ndaw réew ma. Yéen kaay bi Dakar Actu nekk ci internet bi moo xëy duñu xamal ne ginnaaw bi nga xam ne kon fitnaan nañu ko ca penc ma, ñañ ci tudd doon Massata Samb ak Mamadou Niang, ñoom nag xam nañ seenu ëllëg, ndax nag tey ji dogal ba wàcc na, yoon daan na leen 6 weeri kaso yoo xam ne kon dañu ko cay tëdd. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne yemu ca, bokk na ca lu ci ma di nemme ko taxawaay boo xam ne kon ñoom ci boppam nag am nañu ko ca ki nga xam ne kon moom moo di moom Massata Samb ak Mamadou Niang. Ñoom nag am nañ kon 6 weeri kaso yoo xam ne kon dañu ko ci tëdd, boole ci 5 million àllemaan yoo xam ne kon ñoom ci boppam dañu ko war a bokk fay ko ki nga xam ne kon moom moo di Ami Ndiaye. Yéenekaay bi di xam le rek ne lii di tribunal nag ñoom ci boppam nag li nga xam ne kon moom la bëggoon moom procureur 2 ati kaso, waaye nag tribunal bi 6 weer kon la leen mujj daan. Ba tey yéenekaay bi xëy di fàttaliwaat li nga xam ne kon moom ba di mbir bi naka la demoon. Emedia.sn di wax ñeneen ñoo xam ne kon ña ngay kalaame, mooy ki nga xam ne kon moom moo di Guy Marius Sagna ak Aminata Touré. Ñoom nag danoo dem ca Conseil constitutionnel. Li ñuy kalaame rek mooy nguuru Sénégal gi nga xam ne daanaka dafa waroon di ñëw ca penc ma ngir rek di waxtaan ak député yi, ne nag coowal compte Cour des comptes bi ba mu xewee ba léegi gisuñu ci kenn ku fa ñëw, te nag la ñu bëgg mooy nañu fa ñëw, nañ leen arbitré, àtte leen ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàll wi ngir rek ñu mën a dikk leeral. Yéenekaay bi xëy di xam le ne Aminata Touré ak Guy Marius Sagna doon ay député yu nekk ci pencum ndaw réew ma, ñoom nag dem nañu kalaame ji li nga xam ne kon moo di nguuru Sénégal ngir ñu ñëw rek ca penc ma ngir mën a waxtaan ak député yi ci lu jëm ci wàllu ko coow li, ban taxawaay lañu ci am. Lu jëm ci wàllu trafic ko passeport yi nga xam ne kon la mel ne réewum Sénégal, yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi moo xëy di xam le ne am na sa ñeent ñoo xam ne kon tudd nañ leen fi mu toll nii daw nañ, kenn xamoon fan lañu jaar. Yéenekaay bi di xam le rek ne division des investigations criminelles bi nga xam ne kon daanaka mbirum trafic passeport yi moom jeexalugu ci woon sax ci gëstu ga. L'Observateur yéenekaay moo xëy di xam le rek ne jamono ji takk der yi ñoom nag ñi ngi wër ñeent ñoo xam ne kon tudd nañ leen ca, bokk na ca mag wala rakk ki nga xam ne kon moom moo nekk ca bopp ba, Xarit Diatta Tandian. Yéenekaay bi di xam le rek ne moom nag nekk ca ASEPEX, moom nag bokk na ci ñi nga xam ne kon ñu ngi ko ci wër. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii ministère affaires étrangères kay coow la bëri na fa lool. Yéenekaay bi di xam le ne jamono ji ñu ngi luñ bët fu ne ngir mën a xam kenn ku ci noo ca taqe. Ba tey yéenekaay bi moo xëy di nettali rek ne jamono ji kay mbir mi moom faw rek danañu ko ca leeral la jeexale ko lu soxal taxawaay bi nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku ci li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu lambi démb ji. Ki nga xam ne kon moom moo di Yaay Boy Niang 2 moom nag ma ngay xam le li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bi nga xam ne kon doomam taxaw na ko ca lu jëm ci wàll ko ndam li nga xam ne kon am na ko ca, mu doon bëre bu doxoon ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne kon moom moo di Boy Niang. Balla Gaye, kii di Boy Niang 2 daan ko jël bu set wecc. Mbokk yi ni kayango dig dañu lëg incha.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.